Gan yi ñëw nañ, gan yi dikk nañ, gan yi ñëw nañ.
Lan la?
Mama ma nekk di la neexal, di leen taasu bu nga ñeme ñàkk a kersa.
Mais waaw, oui, mais il faut am lu ma la andil, mais gis bi pa man boog li ma gis, xam maa ngi la koy wax, nee naa peut-être li ma nekkul Dakar la, waaye bu itam boo nekkul Dakar di nga xool information. Man ñi fi nekkoon ñu muy jonganteel, gisuma lu ñu teg ci loxo sénégalais yi lu leer, loo xam di nga ne kii kat su ma représenté à l'Assemblée nationale danaa mën a toog croiser samay bras.
Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di seetaan seen bi di Buzz Actu 221, comme saa su nekk ni ñu koy amalee rek si li xew si réew mi. Tey nag bon, si vidéo bi dina ànd ak tuuti ambiance, ndax ki nga xamante ni moom moo di Ngoné Saliou bu Sans Limites, ndeysaan, si campagne bi ku nekk xam na ni àndoon na ak li nga xam ne moom mooy convoi Pastef, ànd ak ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko si yenn convoi yi. Ginnaaw bu mu ñëwee nag, waa Sans Limites dañ ko dalal. Ko am gan dañ koy ganale. Voilà, léegi Ngoné Saliou am na kàddu yu mu yëkkati, mais balaa ñuy yegg si foofu dañuy xool ambiance bi nga xamante moom lañ ko dalalee en tant que journaliste, en tant que chroniqueur. Moo ngi noonu daal. En tout cas ñi seetaan li nga xamante ni moom mooy lenn si vidéo bi, après ñëw déglu li nga xamante ni moom la Ngoné Saliou yëkkati comme kàddu jëmale ko si kii di premier ministre, di président Pastef, waaye itam di premier ministre de tous les Sénégalais. Ñi dem seetaan li nga xamante ni moom mooy vidéo bu ko waa Sans Limites teertoo moom sa ki nga xamante moom mooy Ngoné Saliou ak soxna soosu mu àndaloon.
Gan yi ñëw nañ, gan yi dikk nañ, gan yi ñëw nañ, gan yi dikk nañ, dama leen a namoon.
Ak ni ñu dikkee.
Dañu leen a namoon. Salma dikk na, dañu leen a namoon. Ngoné ñëw na, borom campagne baa ngi. Ay waay cey sama ovation laa leen bëggal ñii.
Ah ouais, mérité.
Good job, good job. Ah waay waay waay, ku leen xool xam ne nekku leen ca campagne bay xullee ba otoy bàyyi leen fa, nekku leen fay kaar ba mbir ci leen. Ku leen xool xam ne nekku leen ca campagne bay lii may ay ween tuwaar kàll. Ñi dañuy jógee campagne ñëw, seeni yax fënëx.
Tegal ma leen nii ñoom ñaar.
ñu fay Xale yi ñëw indaale lumière. Oh, vous êtes resplendissante. Ajaratu ko ne jàpp yaay Saliou Salma Ibrahima Fall, seeni périg wéngu, seeni xef pëndu, barki Sëriñ Bamba.
Ah.
Man pour man bu ngeen ñëw da ngeen di pëndu comme Azoura Fall. Léegi lu ngeen indaale?
Dara andaale ma ko sama bagage.
Ma ne lu ngeen indaale?
Dara laa andiwu, sama bagage lay seet.
Ngoné Saliou, loo indaale?
Moom ma fàtte wóor na Yàlla.
Salma Fall, loo indaale?
Daw ngeen zoom li ngeen seytaane.
Waaye indiw leen seen
Babacar wala coom. Mais ku ngeen doon xaar. Mais li garaaw na. Ah waaye xaar xaar xaar, dafa am mami lan la.
Mama ma nekk di la neexal, di leen taasu bu nga ñeme ñàkk a kersa.
Mais waaw, oui, mais il faut am lu ma la andil, mais bëgguma ñi gis ko, mi ngi fee sama bureau, ma bàyyi. Ah, tàccu tàccu.
Bravo, bravo.
Léegi ku ngeen doon xaar. Mais ça devient compliqué, hein.
Voilà, balaa ñuy continuer dama leen koy waxaat, di leen ko fàttaliwaat bu baax a baax. Xam naa ku leen di seetaan di nga jot information en même temps, stress du la rey. Man moom saa yi moo féexee rek, saa yi moo wéetee kon bokk dama leen di suivre. Bon, des fois nag di nga gis waa boor bee ñenn ñoo xamante ne dañ leen di jéem a dal, di jéem a attaqué, mais nag fi ngeen teg seen tànk foofu la. Ngoné Saliou, yéen ak wax Sans Limites yëpp doxal leen rek, na gën a dëgër. Voilà, léegi nag ginnaaw bi nga xamante ni Ngoné Saliou ñëw na bañ teertu ko moom ak soxna soosu mu àndaloon, ku nekk xam na ko, ñi nekk ñoo xamante daj nañ lu métti métti ci Sénégal ngir rek bëgg a jàllale ay information en temps réel. Ñu leen jaajëfal bu baax a baax, ndax journaliste dafa métti trop, waaye nag surtout nga nar a jàllale li nga xamante moom mooy dëgg. Macha Allah, yal na Yàlla jàppale leen. Ngoné Saliou nag ginnaaw bi nga xamante ni jugee na ci 21 jours de campagne yi, comme ànd na ak président Ousmane Sonko, wolof day faral di wax ne ki nga xamante ne moom moo fekkee ak kuñ nettali ak kuñ yónnee ay image, comme ñun dañaa toogoon suñuy kër exemple, wala ñu dugg ci seen téléphone di seetaan direct yi. Moom nag da doon fekkee, da doon ànd ak convoi bi Sonko di wax muy dégg. Moom Ngoné Saliou naka la gisee Sonko ak naka la gisee li nga xamante moom mooy 21 jours di campagne yi.
Nenam déglu Ngoné Saliou te ñëwaat.
Mayoon ci présidentielle yi moo ko mayaat ci élection législative yi. Xam nga mu jógee présidentielle ak léegi, yaakaar naa ne matul 6 weer wala ci la yem ba ci 7 weer.
Waaye wala juróom-ñett waay.
Bi ñuy jógee campagne présidentielle, pratiquement fu mu awoon fu ci bari dafa awaat, wala fi nga xam ne aw fa woon mooy bi mu séparé woo ak le président Diomaye, yenn lii yi nga xam ne aw fa ca la fa awaat.
Je pense au nord ah.
Waaye gis naa ne ku bëgg Sénégal la te ku am yërmande la. Man li ma gën a seetlu ci moom mooy saa bu cortège bi dawee daw ba taxaw, jàppal ne heure julli jot na, soxlawu ngay laajte. Bu dawee ba benn côté oto bi taxaw jiitu, nga gis ñu ngi ralentir rek, jàppal ne moom mu ngi julli. Kon ça veut dire que ne kii li Yàlla digle bàyyi na xel ci li nga xam ne Yàlla santaan na ko.
Bàyyi na xel li Yàlla moom.
Dama daan toog ci sa nankaan, waaye moom bu julli ne xale yi kaay ma jiitalee ñu julli.
Ndeysaan, balaa Ngoné Saliou di continuer, fii nag dafa am mbir mu am solo. Peut-être xëy na balaa ñuy dugal vidéo bi, comme ne defuñ ko direct, di leen xool li nga xamante ne moom mooy image bi nga xamante ne amoon nañ ko, bu fekkente ne perte ñu ko. Ngoné Saliou li muy wax ni gisoon naa vidéo bu ñu dugal TikTok, peut-être nag xëy na du ma ko ci zaap parce que wàcce wu ma ko woon sama machine, wàcce wu ma ko sama ordinateur, sama kii téléphone. Mais image bi gis naa ko, koo fay daw ba benn place, après ñu wàcc, mu dugg si biir comme ay genre garab noonu di julli. Mu nekk loo xamante ne nag seen xel dafa commencé dal si régime bi yees bi, parce que bu fekkente ni dañaa tànn, dañ kaa bëggoon a jox réew mi, moom premier ministre Ousmane Sonko, Yàlla dogal ñu boole ko, waaye si kaw ndigalu Yàlla, ndax Yàlla la sooboon nag mu jaaree foofu, mu joxoñ Sénégalais yi ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sénégalais yi voté ko à 54% ci 2024, 24 mars 2024, mu jël réew mi. Waaye itam ñu dem ba bëgg a gouverner ne dañaa soxla majorité Assemblée nationale, Yàlla joxal leen moom Ousmane Sonko, moom jullit bi nga xamante mu lañ gis moom. Waaye moom Ousmane Sonko moom en tant que koo xamante ni membre la si biir membre yi nekk biir Sénégal, citoyen la si biir citoyen yi nekk si biir Sénégal, waaye dafa am lu bëri luñ ko ràññee, mooy day bëgg nit, nekk nit ku baax, nekk ku yaru, waaye nekk ku jullite. Parce que dafa am lu ma gën a attiré si moom avant ñi jëm élection législative yi. Bëggoon naa ko trop, waaye lii dafa gën a tax sama xel daal si moom, ndax ba mu jëlee liste bi nga xamante ni ñoom ñooy député yi war a teew fee si Assemblée nationale, mu boole si ki nga xamante dañ koy tuddee silmaxa, boole si ki nga xamante ni dañ koy tuddee li nga xam ne mooy handicapé, donte taxul mu doon handicapé, ndax Yàlla am na lu mu ko may. Ki ñu tuddee silmaxa, bërëm muuru, Yàlla am na lu mu ko may mu koy gis. Waaye maanaam Sonko damay xool ba mu yàgg ma ne Sonko nan la ko nit di xoolee di ko bañ, loolu man dafa may jaaxal. Yàlla nag moo def noonu, Yàlla moom mooy bind te ñëpp bëgguñ ko, loolu xam naa ko. Yàlla mooy yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gën si def te ñëpp bëgguñ ko, am na ñu ko bëgg, am ñu ko bëggul, loolu xam naa ko. Waaye dama naan nit ku ànd ak sa conscience tranquille, nekk koo xamante ni yow nee nga nit ku baax nga, na nga mën a bañ a jëmu ji. En tout cas daal, sérieusement parler, kii ak Diomaye ni ñuy dox dox ba ñu rëcc Sénégal gaw mu ñu gaaw a kii de. Su yeboo nag sénégalais yëpp laa wax, ñu ko voté rek ñu ko voté yëpp, ñu àndandoo liggéey Sénégal. Sénégal bu échecgee ñun ñëpp échec, ñoom bu ñu échecgee Sénégal échec, Sénégal bu échecgee ñëpp échec, Sénégal bu jëmee si kanam ñun ñëpp am résultat. Kon ñëpp nañ àndandoo ñu liggéey Sénégal. Ku nekk ak boor bi nga nekk nag mën ngaa liggéey Sénégal. Ñu continuer déglu ki nga xamante ni moom mooy Ngoné Saliou.
Mu bàyyi ñu nii rek, su paree continuer li muy def. Am na yërmande parce que da ngay gis fu mu mën ci dem bu nit ñi baree, buuxante beeg force de sécurité yeeg yooyu ci otoom, day xool nit ñi ak di leen def moom chaque jour nii leen. Boo gisee mu def nii rek, ça veut dire que mu leen wax def leen ndànk pour kenn bañ a gaañu. Même bu jëlee micro daf leen wax ne def leen ndànk, bu leen buuxante, su buuxante amee dina gaañ. Kon kooku mi ngi bàyyi xel ci ñi nga xam ne mooy moom mooy njabootam.
Njaboot gi.
Te wanoon ne ko ci jour bu ñu laalee njabootam, xam nga kenn bëggu ñu laal sa njaboot. Yow muus bu am doom sax, boo laalee, boo bëggee jot muus bi, laalal doom yi. Yëkkati na ay kàddu yoo xam di nga xam ne kii mer na ci ni nga xam ne laal nañ njabootam. Waaye tam am kilifa baax na, parce que ay kilifa moom ba ñu waxaatee ak moom, lépp lu mu jàppoon delluwaat na ci ginnaaw.
Bàyyi na.
21 jours nga bëgg sillonner tout le Sénégal, jàmbaar dëgg moo ko mën.
Tigi.
Fu nekk nga bëgg fa aw, te fu nekk boo fa waxee nañ xam ne yow mii di wax am nga programme. Politique dafa ànd ak programme. Tollatuñu ci politique parce que li ñu fi gis bii pa man boog li ma gis, xam maa ngi la koy wax, nee naa peut-être li ma nekkul Dakar la, waaye bu itam boo nekkul Dakar di nga xool information. Man ñi fi nekkoon ñu muy jonganteel, gisuma lu ñu teg ci loxo sénégalais yi lu leer loo xam di nga ne kii kat su ma représenté à l'Assemblée nationale danaa mën a toog croiser samay bras. Ñi fi nekkoon rek lañ daan def, loolu nga gis ñu koy def, xastante, saagawante. Seen programme yépp kenn la woon, Muy dénigrer Ousmane Sonko, saaga Ousmane Sonko. Amul fenn fu ñu dem foo xam bu ñu toogee taxaw ak askan bi nga xam ne ñoom nee nañu ñii lañu bëgg. Bu ñu demee ci Assemblée nationale ñu toogal leen fa, seen ay jafe-jafe ñoom ñoo koy wax pour ñu mën a am sax au moins koo xam ne Sénégal dana jëm kanam. Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa, Ousmane Sonko def na lii, Ousmane Sonko sol na lii, màcc na pasti, liggéey na xale yi. Kon pasti bi jàpp na ñëpp ba ñoom jàppale na leen, parce que pasti bi jàpp na leen de, parce que ñoom seen wax yëpp ci Ousmane Sonko la, que dafa nekk côté négatif, waaye ñu ngi doon wax ci moom. Kon pasti bi def na effet. Mu am programme nag boo xam ne nee na bi Sénégal 2050 référentiel bi génnee, ñu ngi doon jéem a xool naka lañ koy présenter Sénégalais yi. Faf Yàlla élection législative yi ñëw, te booy xool référentiel Sénégal 2050 boobu ñu présenté jëm ñaajo, li war Sénégal, li ñu war a defar Sénégal yëpp mi ngi ci référentiel boobu la. Te fépp fu mu dem, Salma mu ngi koy wax léegi, accord de pêche yi wax na ci, wàllum mbay bi wax na ci, wàllum napp gi waaye na wax na ci. Bu mu commencé wax nag ci gerte gi ak gerte gi nga xam ne dañ ko daan jël jox ko chinois yi ñu yóbbu defa ko ba noppi ñëw jaay ñu ko. Léegi dafa wax ne fii la ñu koy defaree, liñ ci soxla jël ko, liñ ci soxlawul lañ leen di jox ñoom ñu yóbbu ko.
Moo tax mesure ba dugg.
Xam nga loolu tax mesure ba dugg ci la ko bëggaan gi déggee nag ci gerte gi, topp naan gerte gi, xolitu gerte gi mën nañ ci def chocolat, xolitu gerte yi amis gël ak yooyu, du loolu.
Ngoné Saliou nag dëgg-dëgg yaa ngi tooñ bi Bougane mu la déggee. Mais en tout cas daal li mu wax dafa nekk lu am solo, parce que bu fekkente ne dañ ne ñoom dañoo opposé wu ak bépp opposant bu mu mën a doon, nañ indi loo xamante ne dañ koy mën a wax sénégalais yi jàpp ko comme argument. Ba léegi ñoom mën nañoo opposé wu. 5 ans bëreetul, yàggatul. Waaw, diggante 2016 ba 2024 Sonko lu mu ko ñefee jaayante ko, buñ ko jaayantee te ñoom gëm nañ ni ñu war nañ mën a liggéey Sénégal. Bu fekkee ni ñuy doxalu ñoom dinañ ñëw doxal xanaa. Te jàpp naa ne ñii ah waaw baax na, Yàlla Yàlla def xéwal rek, ñii gëw mu ñu gaaw a jógee fii de. Waaw, parce que yoon bi ñu jël nii bu fekkente ni continuer liggéeyee noonu te Yàlla na Yàlla def ko, parce que ñii Yàlla buñ échec, Yàlla ñaan moo Yàlla ñuy échec, mais bu Yàlla nat bu ñuy Yàlla nattoo ba ñuy échec, Sénégal mooy échec na ba abadan, parce que nit ñi ñooy mujjee noppalu, dootuñ bëggati dara. Kon ngalawaay bépp sénégalais ak koo mën a doon, foo mën a bokk, koo mën a faral, xam nga ne ñii bu ñu réussir Sénégal moo réussir, nañ ànd ak ñoom si liggéey bi. Waay loolu kese la. Yow nee nga ñoom mënuñu, am na loo mën, ñëwal def li nga mën, ñoom ñu def luñ mën, bu ko defee Sénégal noppalu. Waaye maanaam réew ma amul opposant moom presque dañ naan démocratie bi day suuxee, mais booy opposé wu nga indi ay argument teg si table gi. Opposant bu mu mën a doon nag, booy opposé wu na nga indi argument teg ko si table gi, comme Baye Sonko nu mu ko daan defee, dugg luqate ay dossier, ay accord de pêche yoo xamante ni gars ñi gënoon signé baaxul, mu génn di teg si table gi. Diw sàcc na fi nangam ak nangam, ñii fi njëmee réew mi baaxul, am na ay mbir yu ñuy waajal nangam ak nangam, ñu ngi waaj a def nangam. Waaw, nga indi ay preuve teg. Yeah. Mais Sénégal en tout cas dafa nekk Sénégal boo xamante ni neexuloo waxee, parce que da ngay gis si jamonoy campagne bi am na ñoo xam ne da ngay waxtaan ak ñoom sax ñu lay wax si wàllu politique bi, da ngay gis koo xamante ne danaan la man ànduma kenn si politiciens yi. Waaw, xanaa kay ñaari nit bu ñuy xuloo wala ñuy xeex am na ku nekk si dëgg, am ku nekk si fen. Ñaari nit bu ñuy xeex wala ñuy xuloo am na ku nekk si dëgg, am ku nekk si fen. Waa léegi yow boo ne faralu ma dëgg, faralu ma fen, koo faral? Laaj la kese. Ñaar ñuy xeex wala ñuy xuloo, ñaar ñuy xeex wala ñuy xuloo, am na koo xam ne moom moo nekk si dëgg, am na koo xam ne moo nekk si fen. Yow nga ne léegi faralu ma fen, faralu ma dëgg, koo faral? Koo ko faral? Yow mu wër na ni ñaar ñii am na ku nekk si dëgg, yow xam nga ku nekk si dëgg sax, nga ne léegi faralu ma dëgg, faralu ma fen, parce que ñaar ñii am na ku nekk si dëgg, am ku nekk si fen. Faraloo ko nekk si dëgg, faraloo ko nekk si fen, léegi kan nga faral? Sénégal nañ bàyyi caaxaan, parloo baaxul. Nit boo ko gisee nga xam ne moo nekk si dëgg yi, indi na lu baax loo xam ne yow wóor na ni boo ko xam nga des fois da ngay gis koo xamante ne sax mu ngi toog di xas Ousmane Sonko, te bu tëddoon ba guddi ñu ne ko yow boo xëyee di nga mel ni Ousmane Sonko, mu daw fii abadan, du ko gëmee. Bëri na ku koy xas di yàq deram, di teg si kawam loo xamante ni naka su dul noonu la, te moom si jëm boppam bu soñoon mel ni Ousmane Sonko. Xam nga nit bu ko Yàlla teralee defal ko lenn da nga koy nangu. Xam nga tey jii dañ ne nit bu ko Yàlla baaxalee nga wax si baaxam da ngay mujjee baax.
Exemple bu may joxe bu gën a gàtt, suñu maam Borom Touba tey jii ñuy wax si moom di nettali histoire am, ku dañ ci ne nit kii ku baax la, ndax ku baax la ñuy wax. Waa léegi Yàlla defal nit mbaax, defal ko tawfeex, defal ko teraanga, defal ko Sénégalais yi bëgg ko, defal ko mu bëgg Sénégal, bëgg Sénégalais yi, bëgg Sénégal, nga ne kooku doo ko bëgg, bëggoo lu baax. Nii kese laa ko gisee nag. Waaw, mais en tout cas daal, sérieusement parler, man moom man dama ko bëgg man. Waaw, loolu man la concerné. Mais en tout cas daal, Ngoné Saliou lii mu wax moom moo fekkee ñi doon nañ seetaan li muy wax nii gis nañ ko ci ay image. Voilà, luñ mën a def daal mooy kon ne déglu ko te di ko wax nag métti na, parce que ba gars yi di xeex ngir récupérer Sénégal si loxo yu bon, loxo yu ñaaw, loxo yu tilim yu nekkoon, moom en tant que journaliste dañ na si lu métti, dugg na si kaso, def neen leneen ak leneen. Kon tey jii buñ demee ba gouvernement bi falu, fierté la si moom, ndax journaliste boo xamante ne dañ jox information yoo xamante sénégalais yu bëri daawuñ ko yëg, mu dem jëli ko jox leen ko ngir jëli bu ñu koy jëlee jàpp ko ci tëj ak leneen ak leneen. Kookee fierté Sénégal la. Du question que ni moom dafa faral Sonko wala dafa faral Diomaye. En tant que journaliste am nga droit nga joxe information en temps réel. Maintenant dafa am jàngat bu am solo bu ma defoon si élection législative yi, capturé woon naa écran yi, xam naa bu jàppale dinañ ko wane si image bi. Voilà, mooy image yooyu ngeen di gis. Muy dama defoon benn jàngat bu sew nag, du question que ni dama contre benn télé, déedéet, mais dañoo gis que ni sénégalais yi daa mel ni dafa am télé yu ñu jàpp ne ñoo leen di wax dëgg. Loolu sénégalais yi waxuñ ma ko, waaye dama am nu ma gisee ñu doxalee ko ci élection législative yi, ba gars yi di wax si affaire information yi si télé yi, mel ne 2STV, Sen TV, TFM ak Walf. Maintenant vidéo Walf bi ma gis ma am 1 million vues. Kon léegi dañ naan 1 million sénégalais demoon nen di déglu Walf ndax lañ leen di wax jàppale ni mooy dëgg. Noonu la amee yeneen sénégalais yu dem si yeneen télé di leen déglu. Mais xool leen image yi, xool leen image yi, parce que sénégalais yi dofuñu. Man bu ma toogee fii di leen kàcc, man bu ma toogee fii di leen kàcc, dañ may zappé génn dem seen yoon, parce que amuñ sama temps. Kon nañ xam ne ab journaliste bu mu mën a doon, télévision bu mu mën a doon, site internet bu mu mën a doon, bul bañ ñee la da ngaa far, mais faral si dëgg. Bul bañ ñee la yow da ngaa far, waaye booy far nga far si dëgg. Waaw, booy far faral si dëgg. Ñaar yi kese moo fi am de, dëgg ak fen ñoo fi nekk, beneen nekkaatul fi. Dama neutre. Yow mu wóor na ñaar ñi ngi xeex, kii moo tooñ kii, ngay léegi dama neutre, yow fen nga àndal kon, ndax fen moo tooñ, fen nga àndal, amul benn werante. Waaw, tey moom xam naa sama yaram daa tàng, mais nag dama am fierté parce que dama kontaan man sama jëm bopp, man loolu man la concerné, man dama kontaan man, ndax Sénégal bii ñu gis, Sénégal bii ñu gis, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def sutura rek. Ñu continuer ak Ngoné Saliou moom itam mu continuer tuuti, ñu tëj li nga xam ne moom mooy émission bi. Daanaka lu ñuy dese si temps bëreetul, ñu déglu Ngoné Saliou te mën a tëj si émission. Waaye itam di leen fàtte ne di leen abonné sama gars yi, ngeen di like vidéo yi, di ko partager, partager leen suñu vidéo, da leen partager, am na solo trop. Waaw, am na solo trop, da leen abonné, di like, di commentaire, foofu mën ngeen fi ñëw di waxtaan, ngeen di partager, yeneen sénégalais yi gis ko. Waaw, muy la am solo. Waaw, moo ngi noonu daal. En tout cas ñi déglu Ngoné Saliou te tëj suñu vidéo incha allah.
Man bañuma ko toppandoo nit de, parce que ku nekk di nga gis kii kat Farima mi ni muy waxee neex na ma, ni muy defee neex na ma, suy wax nga jël big ak fay bind. Waaye boo koy def nag day fekk na ngeen tolloo niveau, parce que bii Pape, dëgg Yàlla wax naa la ko fii Pape, niveau bi dafa kawe, niveau bu kawe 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 kawe. Gis nga meeting liñ ci xamoon, ñëpp xam nañu politique, ñi ñu fi jiitu ak ñu ñu fekk ak ñi ñu fi bàyyi. Sabar la woon, rënd xëng surtout nuróole yére, yaa fi ne yaa ñu doy, loolu moo fi amoon. Moom bu ñëwee artistes yi ko way danañu way, waaye bu ñu ko noppee fëyam gu ndaw googu muy yore.
Waaw.
Mooy àdduna. Li muy ndaw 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 noonu la baree solo.
Noot ya.
Bu toogee bay wax weñ du naaw, ñëppay déglu, parce que li mu lay wax danga ciy gis sa bopp. Yaa ñu teree mbëkki, wax nañ ko fépp fu mu dem, fu xale yi góor daan dañ ko ne yaa ñu teree mbëkki. C'est parce que li mu leen proposé doy na leen. Xam nga ñoom lu leen di yaakaar, lu leen di ñaanal Seen yaakaar Yàlla na bañ a tas.
Amiin yaa rabbi.
Parce que Pape, yaakaar dafa fort. Nit ki nga am ci moom yaakaar ni sax ne kii tey su ma rombee may ma dépense, da nga koy ñaanal bu yeewoo Yàlla may ko lu mu def ci poche am.
C'est vrai.
Te nag Sénégal su baaxee ñëpp la baaxal.
Waaye
Nekkul ne Ousmane Sonko moo fi nekk, Ousmane Sonko neexu la ba danga naan kii Yàlla bu mu dem. Loolu boo ko defee Yàlla daf lay jéppi parce que population bi yëpp ngay lor.
te gis ngeen te gis ngeen ay mag yuy jooy topp ko ay gune.
Xam nga mag nga wax xale danga koy gis. Xam nga ñu ngi koy wax Ousmane Sonko nekkul n'importe qui. Yow xale bu ndaw liir bu xamul dara, xale du ànd ak ku bon. Mu wax ak xale bi ba xale bi reetaan tëdd ci kaw, ñu ngi naan xale bi xale la wala mag. Man loolu laa njëkk wax. Nga gis mag, man gis naa ko vidéo bu ma jël. Mag bu ñëw ci moom, docteur Cheikh Tidiane Dièye moo ko wan. Mu ne Ousmane di ko tàllal loxo, di ko tàllal loxo, ñëw ne ko su ma deewee Yàlla nga ma jullee. Kon kooku am na yaakaar ci nit ki. Au delà wu politique, dafa am ñenn ñoo xam dañu gis leneen ci moom loo xam ne nit mënu koo gis wala boog ku baaxul mënoo ko gis ci moom. Xam nga dañoo toogoon fii ci ay jamono ma wax la ne la Yàlla mooy xool ku ko neex mu def ci moom lu ko neex.
Dëgg la.
Loolu daf ko def ci Ousmane Sonko. Léegi bu fekkee da nga bëgg a noppaliku, da ngay ànd ak moom ci loolu ko Yàlla may. Bu fekkee nag da nga bëgg nekk ci coono, kon ci coono ngay nekk, parce que Yàlla bu dogalee li muy dogal yow mënoo ci dara.
Nangul ko comme ni ko Aliou waxee.
Yow Yàlla lim la nar a may xajul ci man, awul ci keneen. Ñii sax mooy les femmes du bois sacré, parce que ñi dafa am kóllëre gu leen booleeg moom.
Waaye
Ñu ngi woon foofu Ziguinchor bi jamono bi mettee.
gis nañ ko d'ailleurs bi muy yegsi ak rituel bi ñu fa def.
Ma ne ba yëf yi mettee ñu bari daw ko, am ñu trahir, am ñu toog di wax, ñun fekkee nañu ko te mën nañ cee wax.
Oui.
Ji nga femme bois sacré yii seen bakkan xajoon na ci xeex bi.
Oui.
Buntu ko Ousmane Sonko lañ doon taxaw, fa lañ doon fanaan. Te ji nga bu fekkoon ne tey Ousmane Sonko jëlul décision ñëwal boppam Ndakaaru, kenn du ko mës a jàpp ci Sénégal fii. Wala boo ko jàpp di nga rey askanu lëmm.
Ça c'est
Gis nga ba leen doon tirer ay lacrymogène, ñi seen tànk doon teggeeku, seen ay genoux nii, ñu leen di yëkkati di leen yóbbu ci hôpital bi. Am ñeneen ñu toog continuer ne duñu jóge ci buntu kër gi. Bi Ousmane Sonko di jóge foofu def caravane de la liberté, wax ak ñoom ci seen ay kàddu, ci ñoom tënk, moo tax ñu bàyyi ko. Ñoom naruñu ko woon bàyyi mu génn Ziguinchor këram pour ñëw fii. Ay bakken dañoo tuuru ci moom, ay nit pet seen lépp ndax Ousmane Sonko. Yow yaa ngi koy xeeb mu nekk inspecteur des impôts et domaines, nga xeeb ko mu dem Assemblée nationale plus fort reste, nga xeeb ko mu fal député, fal maire, fal président de la république. Yow kooku loo mën ci moom, Pape?
Fay waaj a falaat meer.
Xam nga daf leen waxoon mooy ci baax ñi bi, foog naa yaa ngi koy rappeler Salma, mu ne leen Barthélémy Dias ginnaaw Yàlla maa ko joxoon maire bi, mais bett na ma. Barthélémy Dias xëyaat suba ne kenn jox ko maire bi, bu fekkee dañ ko jox maire bi dina leer dimanche, mais leer na.
ah.
Tey ku toogoon ne moom faluma kenn da laa ci gis mu gore, muy honorable député Ahmed Aïdara moo taxaw ci kanamu askan wi lépp ne leen bu ma nekkee maire ginnaaw Yàlla ak Ousmane Sonko la.
Ahmed Aïdara.
Léegi mu andi référentiel 2050 bi, toog waxtaan ak ñoom ci wàllum gerte googu noonu.
Oui.
Yow gis nga ko, chinois yi ñu doon exploité gerte gi de yóbbu jëndee ko njëg bu leen neex.
C'est clair, ok, nëbbuñu kenn.
Licence de pêche yi, accord de pêche yi, nu ñu ko defee baaxul.
Oui.
Nga dégg ñoom ci seen biir ñu xam ne kenn du ko tubaab moom, xam nga tubaab la rek, duñu ko renouveler, ñoom ñu ne duñu ko renouveler waat.
Ñu jiitu wax ko.
Lu jëm ci pétrole bi, ci gaz bi, ci zircon bi, lépp wax na ko ci.
Renégociation contrat yi, waaw.
Mu dem Kédougou, xam la fa nekk ci marbre, ci li fa nekk ci or, lépp ak lépp wax leen ko ne leen nii ak nii lañ koy defee. Léegi askan boobu ñoom ñi ko fal, c'est parce que lim leen jaay jënd nañ ko, programme bi leen présenté doy na leen, moo tax ñu fal ko. Kenn jóbbul kenn ci biir une bi ne ko jëlal lii. 31e position lañu nekkoon. Mën nga sax découragé booy jël, mais da ngay gis ko dox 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 ba xool bi mu bu mu bëgg. Ñu bari toppandoo nañ ko nag, def verte bi, def kii, waaye comme moom dafa rafet, bokkul ak yeneen paayu ñaaw yi, da ngay dem xool ki rafet nga jël kii bi lem dugal. Te li koy wane ne amoon na programme bu baax, ñaata département ñoo nekk Sénégal?
46.
Ñaata département la gagné?
Oui.
Provisoirement.
Oui.
Kon ça veut dire que il avait un bon programme boo xam ne sénégalais bu nekk gis na ci boppam.
Voilà, kon moo ngi noonu, ñoo ko déggandoo, muy loo xamante lu am solo la. Di leen di wax ne nag bu leen fàtte di abonné, di activer cloche notification bi, di partage suñu vidéo. Ñu ngi leen di dig daje ba beneen jotaay émission si émission bi nga xam ne mooy li xew si réew bi. Jërë ngeen jëf.